Danaa am suñu doom joo xam si suñu rakk di suñu taalibe, di taalibe sëñ Modou Kara Sylla. Yaakaarul may daaru, yaakaarul may sëñ Tuubaa, dëkk si fii di daan dooleem, yor ay soxnaam, yor ñaari soxna ak 15 doom, amul lu may 50 at. Douane yi dàq ko ba mu dugg fii ci dëkk Sëriñ Tuubaa bi. Gis nga buntu ko sëñ bi, gis nga ko sëñ baa nga ne ko bu ko jumaa jaa ngi ji jullee. Ñu dàq ko ba ci buntu ko sëriñ bi, rey ko reyeen wu ñaaw boo xam ne famille bépp metti na leen. Ndax ni ñu ko reyee mooy am xar sax boo ko yoon di ko ba rey ko war nga koo suturaal. Waaye bi ñu ko reyee ñoom douane yi pare, dañ koo xëcc dugal ko ci fecc ko fee, takk oto ba yóbbu. Nga xam ne si soxna si nga xam si moo nekkoon ci koñ bi moo mujj muñ xol bu muñ ko mënatu koo muñ, mu la ko jël ab mbalaan ñëw andi ko jox ko benn paa doon ko upp, ndekete ki ñu upp dee na bu yàgg, ñu mu soxna si suturaal ko fa. Kon loolee loolu naqari la. Ah, naqari bi nag lim ni naqari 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 naqari, ñoo ngi dellu santaat Serigne Touba, di santaat borom Darou Mouhty, ndax taalibe Serigne Touba lan yaakaar Serigne Touba gàddaay ñëw fii. Kii nag sàccut fenut, doon daan dooleem di dund aw ñaqam ak njabootam. Koñ ba mu dëkk ñëpp xam nañ ne moom jàmbaar daanu na, ndax koñ bépp moo leen di gàddeel guddi ci ab sàcc dafa dugg. Kon loola Sénégal gépp lañ koy seere. Lii ñu ko def nag, ñun ñi xam si famille bi sant Sarr ak ñu sant Guèye ak ñu sant Mbacke ñëpp naqari na leen. Kon ñoo ngi koy ñaawlu, ñoo ngi koy jooy, waaye ndigal rek la ñuy béyee. Ñun ay taalibe la, taalibe moom ndigal rek lay béyee. Ñun kay sëñ mooy suñu pelant. Cheikh Mountakha mi nga moom dëkk bi, moom Touba, moom Sénégal, mooy suñu pelant. Lu mu la ci sant rek loolu def, lu mu ci dig loolu def. Bu ne woon bu leen ko soxla duñ ko suul.
Wallaahi.
Sëñ buñ bu leen ko bu leen sëñ Modou Kara Sylla mooy doo néew bu leen ko suul, nu sànni ko ci mbedd ba, kon kenn du ko suul. Kon ndigal la ni wéy, ay taalibe ndigal rek.